Maa ngi delloo ziar bu baax Thier.
Waaye yaa ngi si jàmm.
Maa ngi sant Serigne Saliou bu baax.
Tey damaa ñëw fekk cumukaay bi yëngatu, coow li bari, lan la?
Waa sant Yàlla rek. Bis bi moo toll noonu. Ñaari xale la ñu ne ci yoon. Am ku war a dem, am ku war a xaar. Dañuy ñaan Yàlla suñu doom Yàlla yëkkati ko rek mu dem.
Tey nag, tey noonu ko indi ak noonu ko préparé tey.
Am nañ xel mu dal, rafet nañ ci njort, préparé li ñu war a préparé lépp. Dañuy ñaan Yàlla mi nga xam ne dara tawu ko rek, Yàlla may ñu ndam ñu ñibbi ci kàttanu Yàlla.
Mi ngi bëre ndaanaan de, bërekat la, xeexkat la.
Moom it ndaanaan la. Ndaanaan kenn mënu koo tibbee ci kaw kay bàyyi kii.
Ñu gis tey ma indi mbooloo bu bëree bëri, dafa mel ni tey Parcelles am na yaakaar ci xale bi.
Waa sant Yàlla rek. Parce que moom tey wan na booy lu war a mën a tax saa yu jógee booy topp ko. Te des na. Nañ dem ba ci kanam la ñuy comprendre incha allah.
Loo koy mujjee wax?
Mooy mu dal te xam ne bis bi bisam la, bu mu ko foyee.
Moom moo ko moom.
Ci kàttanu Yàlla.
Mooy daan.
Yàlla ñu Yàlla suturaal ci kàttanu Yàlla ak yonent bi. Li ñu ci Yàlla wanas ko néew, Yàlla bu ci dara soppeeku. Mais rafet nañ ci njort, suñu xel dal na incha allah.
À part loolu, Sa Touba ba jàngat la am ci lamb ji moment bi ni muy demee fan yi?
Waa lamb ji moom jàngat bi ma ci am rek lenn kese la. Mooy lamb ji mi ngi baax. Mi ngi ci position bu baax. Lenn rek mooy problème bi. Mooy teel a tas gi muy teel a tas. Ndax déwén promoteurs yi danañ jël seen alal investir ko ci lamb. Loolu rek laay xalaat man.
Loolu mooy question bi.
Waaw, loolu mooy question bi. Ndax fi mu toll nii lamb yi bëri na ñoo xam ne dañ daan añ ba suur, naan ataaya, ànd ak seenu njaboot, taal seeni oto ñëw seetaani lamb. Léegi mënatuñ ko ndax bala ñoo ñëw ñun leen combat yi jeex na. Ak embouteillage yi ci yoon yi loolu day xaw a métti ci ñoom. Ñu bëri dañuy préfère di ko seetaani seen kër yi. Kon léegi nañ ñu dimbale rek, parce que ñun dañoo judd fekk fi lamb te xam nañ heure yi lamb daan tas. Kon nañ ñu dimbale rek ñu gën koo defaraat. Événement yaa ngi fi, nañ xalaat ne politique baa ngi ñëw. Soirée yaa ngi fi, programme yëpp a ngi fi, te ay minuit, 2 heures, 3 heures, 4 heures lay jeex. Te jàmm rek. Luñ bëgg a sécurité, sécurité ko. Lamb gisagu leen fi ku fi def nit lu ñaaw.
Mais à part loolu, combat bu nga xam te ne yëngal na àdduna muy Balla Gaye ak Siteu, noo gisee combat boobu?
Waaw, lamb la boo xamante ni ñoom ñaar ñëpp kenn ku ci nekk dem nga préparé ànd ak say mbokk, waaj nga combat bi, soo soxla nga bis bi. Dañ leen di ñaanal Yàlla, Yàlla may leen wér ñaari combat yëpp. Ñoom ñaar ñëpp ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla may leen wér rek ba bis ba ci kàttanu Yàlla.
Boobu ba maa ngi dégg ngay alerté waa kër Balla Gaye de ni kat ñi ngi bëre ku naqaree bëreel, ñi ngi préparé ku naqa préparé muy Siteu.
Waaw, parce que ñun dañoo bëre ak moom, xam nañ li ne ci moom, xam nañ itam doona tut gone kenn, te bëri na ay pion yi gars yi amoon da koo am.
Moom Siteu.
Waaw.
Kon daa màgg ci lamb kon.
Non, du xale ci làmb.
Aziz mi ngi junj keroog ay sëriñ, dégg nga li mu wax?
Non, loolu dégguma ko sax, man maa ngi woon Touba biig laa ñëw.
Ah, dem ngay soog a ñëw.
Démb laa door a ñëw, waaw.
Ñu gis Siteu bi muy ñibbisi par rapport combat Modou Lo, mu def convoi jóge aéroport ñëw jàmm gën, mais bii dafa laqatu, kenn yëgu ko, lan la?
Waaw, parce que xam ne ñi muy bëral dañoo mën bis nag.
Dañoo mën bés.
Waaw, xam nga boromi pion bu dajee ku yori pion comme moom, faa mu denc ay pion, doom bi rey dam bi da nga koy làq.
Mais yow préparé nga Balla Gaye, préparé nga Siteu.
Waaw.
Si ñoom ñaar koo jàpp ni moo gën a?
Balla musuma ko préparé ndax bi ma diggante bi ma doonee ñaankat ak léegi bëriwu feeg Modou.
Indi woo Modou Lo bu préparé.
Déggoo li ma la wax, bi ma fi Yàlla defee ñaankat ak léegi, boobu ak léegi fekk Balla bëreegu ci ak Modou. Modou bi ma Yàlla dénkee lii ma nekk ba léegi ba fi may waxe yow, moog Zarko ñoo yem. Yàlla ngi may suturaal ci sama diggante ak ñoom, may ànd ak ñoom, Yàlla di ma ci suturaal.
Kon daal ñu xaar combat bu neex.
Ah, incha allah bu soobee Yàlla, incha allah, incha allah.
Kon ñu xaar combat bu neex daal. Mais le 22 dimanche bi ñu dëgmal diggante Zarko ak Sa Thiès, noo indee Zarko?
Di ñaan Yàlla Zarko Yàlla may ko ndam rek.
Mais ndax dina yomb combat boobu?
Lu yomb moom ci loxo Yàlla la aju, waaye li ñu war a def danañ ko def comme nañ ko daan defee, ñëw pour jël si ndam incha allah.
Bëre woon nañ 2013 ba Sa Thiès am ndam ci kaw Zarko.
Booba ak léegi bokkul.
Bokkul. Ah,
Bu bis baa nga xam ne bokkuñu.
mais Sa Thiès nee na Zarko daa jàpp ci xale yi di nokkatu rek, mais mi ngi soog am adversaire mel ni moom.
Bi muy bëree Gris Bordeaux dama ne leen dina ko def lu ko kenn mësul def.
Daan ba mu jaaxaan.
Waxuma sax daan ba mu jaaxal, mais jàpp ko ci ay minutes daan ko rapidement, kenn mësu ko def Gris Bordeaux. Mi ngi bëree Sa Thiès le 22 incha allah, da ngeen gis ci Zarko lu ngeen mësul gis bu soobee Yàlla. Foofu laa yem.
Mais daa mel mi ngi neex de.
Day neex nga moom ngi neex mu day neex. Parcelles ñëw nañ. Booy ay xale lan di entraîné ànd ak seen mag Modou Lo. Xam nga ñun man am lu am si làmb.
Xel dal na, xel dal na.
Waay bàyyi ma waay. May ma une minute di nga ñëwaat fi yow. Di nga ñëw fii léegi dem leen. Médoune di nga.
Sama ndewana laay sama ndewana laawa sama ndewana la la Médoune ñëw na, Médoune ñëw na, Médoune ñëw na.
Joxol bébé Elton ndewenalam sama xarit bi Séeri Jami Gueye. Ci tabax rabax gis rakki jar. Mais bëgg naa la.
Mais maa ngi lay ziar Bébé Elton.
Maa lay fay sama xarit bi Alaaji Ceer ma dëkk Mbaaxaan. Borom XFM maa yow lu yàgg dëgg la. Mën naa ni yaa ma njëkk a tëggal premier combat mbapat. Lu yàgg dëgg la. Nga nekk am jom lool nangoo liggéey. Di bay sa waar macha allah. Kon affaire yi liggéey kese la. Kenn moomu. Di sant Medoune bu baax. Séeri Jami Gueye sama xarit la kenn du moom. Macha allah. Kenn du moom sama xarit la. Nit ku baax la ku am valeur.
Tey lu war a teewaay bi tey?
Waa Petit Lo sunu frère. Macha allah parce que man maa ngi écrit jàmbaar. Ñuy ànd di entraîné ndoo macha allah. Di ko ñaanal yàlla may ko ndam ci kàttanu yàlla.
Noo ko gisee tey?
Waaw parce que pare na ci bépp côté. Maa moom ñoo doon ànd entraînement quoi. Macha allah.
Ñu gis keroog open presse macha allah yaa ko xar ñaar lan la?
Waa mais man Géejawaay laa dëkk. Maa ngi sant waa Géejawaay bu baax. Mais parcelle laay liggéeyee. Parcelle ñoo ma yaatal. Yaatal dooleel ma. Di sant Modou Lo bu baax. Parce que doomu Géejawaay bu jugee fii dem am lu ñu yaatal ko parcelle. Waa Géejawaay dañ cee war a fier. Gars yi nan nangul nit ñi nangu dafa am solo. Nan nangul yàlla do Sénégal ba mu daj lamb ji wërngal këpp ba mu daj. Benn star la am maay staru lamb ji. Bébé Elton mooy staru lamb ji.
Bébé Elton.
Kenn mënu ci dara.
Mais li ma la bëgg a laaj mooy diggante Balla Gaye 2 ak Siteu, noo gisee combat boobu?
Waaye ñi ngi ñaanal Balla Gaye de ndam parce que ñoo bokk gox dëkkuwaay. Mais foofu rek laa ci mën a wax.
Bécaye daan na ko. Bécaye am na ndam. Bécaye daan na Mama Lamine numéro 2.
Bécaye daan na jël bu rëy. Bécaye moo ubbi baal moo ubbi baal. Parcelle am nañ 6 points. Petit Lo mooy ñëw daan mu jeex incha allah ci kat.
Bu ñëwee mu jeex.
Petit Lo mooy ñëw mu jeex incha allah.
Bare bare bare.
Ba yaa ngi am jàmm.
Ñu ngi am jàmm baax a baax, macha Allah.
Tey lu xew, tey lu xew?
Ah, mais li xew mooy andi Petit Lo rek, encadré ko, dar ko. Mu nekk champion boo xamante ne bii tey dafa war a confirmer, fekk ay moromam. Moo tax tey ñun ñëpp ñu nekk en masse, ëmb ko, indi ko, di ñaan Yàlla suñu borom mu may ko ndam bu sedd guy.
Ñu gis tey mu indi mbooloo bu bëree bëri. C'est la première fois.
Mais c'est ça, parce que c'est normal que ni booy bi dafa war a fekk ay moromam, te booy bi moo leen man, moo leen ëpp doole. Waa Parcelles tey ñëpp nekk ci ginnaawam, mu daan booy bi jël bu rëy, fekk gars yi ci kaw. Loolu la.
Mi ngi bëri ndaanaan de.
Waaw, ndaanaan la, mais ndaanaan la ci kanam lépp, ci kanam lépp dina leer bu soobee Yàlla. Maa la wax loolu.
Laay foo toll?
Waaw, mais ñu ngi ci kawam rek, di ñu ngi ci kawam rek, Yàlla baax na.
Maa lay ziar rek na.
Ñu ngi delloo ziar wér jawrin.
Ba am nga jàmm.
Waaye fa yaa salaam taw feex rek.
Mais tey lu xew tey yëngu bi dafa bëri tey lan la?
Waaw, tey lamb xale la, moo tax Siteu bu andi, xam nga champion la, ndaanaan la, deret bi day tàng, Petit Lo tam noonu la mel. Moo tax lamb ji xam nga rek ni la mun a mel.
Tey ñu gis mu indi mbooloo bu bëree bëri, c'est la première fois muy bëre grand combat bu mel nii, indi mbooloo bu toll nii.
Waaw, pour moo la topp la foog nga wane preuve, te wane na ko. Wane na lu tax waa Parcelles war ko topp. Moo tax waa Parcelles génn tamit doole ko quoi. War na Serigne Touba te moom borom baala sérieux na, jox na ñëpp cër. Bu wootee ñëpp ko mun a war a mun a wuyu si quoi. Parce que ay nit kenn mënu leen luwee, da leen di won taalibe rek ñu ñëwal la.
Mi ngi bëre ndaanaan di bërekat muy Siteu bu anti.
Waaw, Siteu bu andi moom dañ koy nangul champion, bërekat la, ndaanaan la, wax dëgg yàlla. Mais plus fort ak fort ñooy bëre. Waaw.
Plus fort ak fort.
Waaw, ñooy bëre. Petit Lo mooy plus fort, moom mooy fort. Terewul moom champion la. Waaw.
Mais à part loolu Baye Fall fu mu toll bi Anaconda.
Ñun ñu ngi suñu entraînement di xaar, damay xaar gars yi tas quoi. Sama adversaire si combat ñi am combat la nekk.
Ñi am combat.
Waaw, laa xaar ñu tas rek, wuré yi tas.
Kari ki tas.
Gars yi laa xaar mu tas. Waaw, incha allah.
Bëgg naa ci yow.
Fi la waree.
Di la baal wax.
Di la baal àq yow tamit, di la baal àq bu baax a baax. Maa ngi nuyu Médoune tamit, vraiment di ko jox wàccuwaayam, maa ngi leen ziar bu baax a baax.
Tey ma ñëw gis làmb ji yëngu côté bi lan la yëngu bi ngeen yëngu lan la?
Waaw, parcelle moo xewle, xam nga parcelle moom bu xewle moom xale beeg mag bi ñëpp lañ yemale parcelle.
Yëngu day bëri.
Waaw, deret bi day yëngu.
Ok.
Waaw, parcelle moo xewle, Petit Lo moo war a bëri, ñu ngi ko ñaan yàlla may ko ndam, may ko Bécaye. Bécaye moo ñëw sëgg tamit, ñu ngi ko ñaan yàlla may ko ndam bu sedd guy incha allah.
Ñu gis tey Petit Lo indi mbooloo bu doy waar lan la?
Waaw, loolu la, parce que Petit Lo dafa commencé màgg si làmb, làmb dafa commencé xam tey fi mu nekk parcelle ak ñu dugg parcelle ñu bëre comprendre nga ay fans club am yëpp dañ koy ñëw supporter. Kon li ñu ko ñaan daal mooy ndam. Bis bi nag bis bu ñu respecté la, bis bu mag la ci moom boo xamante ni bu ko si yàlla may ndam mën na ko yóbbu fu kawe ci làmb daal.
Mi ngi bëre ndaanaan muy Siteu bu anti, mën na bëre mën na xeex macha Allah te néewul kattan.
Waa dëgg la, Siteu bu Anti mbër la, champion la, mais nag day dajeek le prince, day dajeek le prince de l'arène, day dajeek xale bu bëgg, xale bu fonk liggéey, xale bu fonk lamb macha allah. Combat bi daal li ma la mën a xamal mooy ba si kanam tuuti dinañ gis li Petit Lo liggéey incha allah.
Ana le roi des arènes Modou Lo.
Waa xale mu ngi fi, mu ngi si jàmm bu baax a baax a baax, mu ngi am tawféex macha allah.
Bëgg naa ci yow.
Bu kontaan naa si yow Thier, jërëjëf.
Waaw.
Mel ni gëj naa ko fee gis de.
Coow li bari na Médoune ci xale yi ndaw nag.
Thier, lu xew nii lan la ci arène bi tey?
Xale yi dañoo am ginnaaw am mbooloo.
Thier, Petit Lo musuma koo xamee lii de.
Yaram bee tàng.
Thier, Petit Lo tey.
Am na lu muy ci yaramam.
Laa ilaha illallah.
Ci bu la suuf si ndeysaan ànd ak saatu.
Petit Lo tey dafa xabtalu de. Ah! Baax na.
Combat bu nekkee gis nag Médoune.
Non, bu rëy a rëy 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 rëy.
Ndeysaan, ndeysaan mbokk yi, il est 18h26 fii ci arène nationale, tey la samedi 14 juin.
Diggante Petit Lo ak Siteu bu Anti.
Petit Lo moom moo nekkee à gauche, Siteu bu anti moom moo nekkee à droite. Combat bu nar a gaaw. Daanu nga, daanu nga, Siteu bu anti daanu nga. Petit Lo kii doon Modou Lo, waaye Petit Lo ngi nii, borom Parcelles mi ngi nii. Nee naa la xale bii bàyyi leen ko xel, xale bi bu ko waa Parcelles jàppale, xale bi tànk yi Modou Lo doon dox, tànk yooyu la nekkee. Mi ngi nii, mi ngi dox, mi ngi noonu ànd ak aas. Petit Lo ngi noonu daan na.
Waaw.
Waa Mor, lan nga wax?
Sant Yàlla rek.
Waaw.
Jul seen bi sala suma ñaar bu baax a baax.
Ndeysaan.
Ndam li tey kontaan nañ si bu baax a baax. Man Parcelles laa juddoo, fa laa màggee, fa laa yaroo. Tey jot na ma delluwaat sama gox.
Mais ñun dañoo jàppoon ne tey Siteu ngay indi.
Combat bi lu tax soo dafa bari.
Waaw.
Lu tax soo si combat bi dafa bari.
Waaw. Mooy
Sama bakkan laa tegoon si combat bi tey.
ah.
Barki Seydina Mohamed.
Sala nga ci tegoon.
Sama bakkan laa tegoon tey.
Lu tax loolu?
Bàyyi yi nekk sama ci coow, bàyyi maa seen bàyyi.
Ñan si?
Bàyyi yi nekk sama ci coow di bëri wax.
Waaw.
Maa seen bàyyi.
Eh, dégg ma li ngay wax de yow.
Bàyyi maa seen bàyyi.
Waaw.
Bàyyi nekk sama ji wax.
Waaw.
Maa seen bàyyi man.
Waaw, mais ah. Aada nag.
Loolu du dara.
Ah.
Kooku suma doom la.
Waaw, mais affaire bi dina jaxasoo.
Ada Fass suma doom la.
Waaw. Waaw.
Suma xarit la.
Waaw.
Suma soppe la.
Waaw.
Ba muy ngénte ba ne suma la ngénte li maa dem këram 2 heures du matin, wàccee jabaram, rey nagam, defar ko ma baax, ñibbi sama kër. Kooku lamb moo ñu boole, mais lamb du dàqale. Pour ñu xamuñ ñi ak naafeq yi.
Nee na aada.
Ada mun maa war, sama doom la. Kooku du la war. Man may Ada, Ada mooy man. Nit ñi ñoo xamul. Maag Ada duñu mës a réeré si kaw suuf. Sama doom la. Mais tey combat bi sama bakkan bi laa soxla, barke Seydina Mohamed. Ndam rek mooy am wala leen am. Mais bàyyi ak bàyyi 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 bàyyi. Ñu si lamb ji bàyyi bàyyi bàyyi. Bàyyi maay seen bàyyi.
Bàyyi ci boppam, yow yaay seen baay.
Bàyyi l'islam da wax bàyyi maay seen bàyyi.
Bàyyi woo ci kenn.
Ñëpp laa wax. Bàyyi maay seen bàyyi.
Waaw, say xarit nag, say xarit.
Bàyyi Yàlla képp ku yoo bàyyi. Ne si lamb ji jaay lamb ji bëree maa sa bàyyi.
Lamb ji.
Cooli mooy bëri, mais arène bi nii da nga koo min. 5 ans laa fi def, 5 ans, 5 défaites.
5 ans.
5 défaites. Cooli bari. Mais ni Ada Fass mu daanu, Ada Fass Yàlla na ko Yàlla may ndam.
Waaw.
Ada Fass Yàlla.
Mais gaa ne liste laa jënd.
Ada Fass sama doom la. Ada Fass sama doom la, encore une fois sama doom la. Yàlla na ko Yàlla may ndam si diggante ma Liss Ndiago. Te dina sa am ndam bu sedd gi, suma xarit la, suma doom la. Suma
Kon ñu ngi xaar ngeen di liste.
Man tey fi ma toog si lamb dama noonu bàyyi naa lamb. Ndax def naa lépp si lamb. Mais tey nag ñibbi naa sama gox.
Mooy fan?
Parcelle. Fa laa juddoo, fa laa màggee, fa laa yaroo. Man du ma ragal.
Daanaan la, xam nañ ko. Waaw, maa def confirmation. Parce que Petit Lo ñëpp nee nañ dafa am nu muy bëree.
Mais ça loo wax?
Kii suñu doom la. Ahmed, maa ngi moom ñoo doon bokk benn lal bu ñu doon tëdd. Aadama yi xam ne ci dara. Ñun ñoo ko yar. Gannaaw Yàlla du Modou Lo moo ko dugal ci làmb de, ñun ñoo ko dugal ci làmb. Ñun ñoo gëmloo papaam ne que kii mbër lay doon. Danaan ñëw école, ñu jëndee ko école bi dàq ko. Ba tey jii papaam gëm ne kii mbër la war a doon, mu bàyyi ko ci. Man démb ci guddi laa jógee Touba.
Lu leen ni combat.
Te bisam bii rek moo tax ma ñëw.
Mais benn instant gis nañu avant ñuy siffler, gis nañu nga dugg ci biir géew.
Lamb dafa am ay yoon, ñun duñu gone ci lamb. Lamb ji bi mu commencé daw, diir bi muy dawee, gis ngeen mboolem mbër yi tege fii seen cumikaay dañoo daanu. Parce que rawaanu lamb jëpp a ngi woon foofu ci moom. Waaye ñun dañoo ànd ak rawaan, buñ soxlaa rawaan mu wuyu suñu, ñu dem orienté ko indi ko fii moog bekkaay ñu bëre daan lamb ji jeex.
Instant boobu baaxul woon.
Ñun dañoo indaale ndam, waa ji lu mu bëree day daan.
Mais combat bi ni
Gaawee yaay daan, bu yeexee yaay daan, bu soobee Yàlla.
kon ni mu demee bettu la.
Non, amul lu ma bett ci combat bi. Amul lu ma bett ci combat parce que xam naa ne waa ji day ñëw, wax naa ko. Nee naa ko bu arbitre soufflé du la xaar ndax day bañ a jël sa coup, da lay songu si. Du xeex ak moom, du taxaw, bu taxawoon bu amee da koy dóor mu daanu. Wallahi billahi bu taxawoon mu dóor ko mu daanu. Moom xam na ne loolu te ñu gis nañ ne bu taxawee waaj da koy dóor mu daanu, moo tax mu daw ñëw songu si ko. Mais nag dañ koy ñaanal Yàlla, xale bu yaru la, Siteu bu anti.
Lamb nii la. Ki sama papa la, Serigne Ndiaye. Moom sama papa la. Jërëjëf.
Yow dootoo ñaan. Ma ne ko da ngay bàyyi ñaan. Ma ne ko bu Siteu bu ante daane Petit Lo, yow da ngay bàyyi ñaan.
Ay waay.
Parce que combat bi combat la woon ci biir combat. Combat la woon ci biir combat. Combat la woon ci biir combat.
Daa amoon coalition.
Dafa am loo xam ne duñ ko nangu. Ñun lamb bu ñu ñor. Tey xam ngeen ne lamb ji ñor na Parcelle.
Mais looy bëgg a wax?
Ñëpp ngeen gis ñëpp. Roi des arènes kër ga la yendu. Ma ne ko nañ dem stade, mu ne ma demal, bu ma la gisee rek baax na. Combat bi lamb la woon ci biir combat yi.
Mais liggéey bi metti woon na.
Torop torop. Démb fanaanuma ci kaw lal ndax combat bi.
Mais dama dégg sëñ Mor.
Yàlla ko Yàlla fay.
Xool, dama dégg sëñ Mor.
Ñoom ñëpp Yàlla na leen Yàlla.
Dama dégg sëñ Mor mi nga xamante ne moom it ci bagage la bokk.
Ma lay limal sëñ Cissé borom tawféex, Serigne Cissé bu Serigne Babacar Sy, Sa Touba, sëñ Mor, Cheikh Tidiane Nia Faya, ñoom ñëpp maa ngi leen di sant di leen gërëm parce que ñoom combat bi dama dem ba maa leen sant ne leen bu Petit Lo daanoo rek xajatuñu fenn quoi. Combat bi daf ñu ñoroon ci carrière bi, moo tax Yàlla ni dañuy dellu santaat Yàlla.
Mais Petit Lo fan la jëm?
Ah, yéeg na ci kaw de.
Ñoom kan?
Yéeg na ci kaw kay. Beneen série bi. Beneen série espoir bi.
Dama dégg gaa naan ay Ada Fass.
Diggante ñoom Pokola ak yooyu.
Mais Ada Fass.
Ada Fass ci combat la koy dafa nekk ci contrat.
Ada Fass lañ soxla, Ada Fass.
Non te non dara teewlul. Booy bi xale bu ndaw la. Te moo dogo teg ci yoon bu baax. Di sant góor gi si Dieng. Di sant ñëpp. Grand Lamine, Lor Soxna, Ousmane Sy. Ñoom ñëpp jàpp nañ ci. Di leen sant bu baax, di leen ñaanal. Yàlla na leen Yàlla fay.
Modou laa jël Tapha Tine wala?
Loolu laa bëgg man. Man loolu laa bëgg man.
Tapha Tine, Tapha Tine.
Man Tapha Tine Modou Lo laa bëgg man. Man Tapha Tine Modou Lo laa bëgg.
Yow gars yi bëgguñu ko, yow nga bëgg.
Teggi tuuma laa bëgg, teggi tuuma parce que dañ ne dama ko ragal.
Waaw, gars yi nee Modou Lo day daw.
Loolu Médoune dinañ ci wax. Promoteur lañ gisagul guddi ñu toll nii.
Mais Siteu nee na mooy roi.
Bu ko neexee. Siteu moo Siteu bu ko neexee.
Xam nga kit wuy ma, xam nga lamb am na suba. Jinne bu ndaw ak kan ak fils de BM. Maa ko wax fii, kii teg fële suba mooy daan.
Fils de BM.
Kii teg fële daal suba xaw ma kan la, mais mooy daan. Rawaan bii.
Ah.
Maanaam ni ma ko waxee sax. Fi presse bi toog.
Waaw.
Ki nekk seen ginnaaw mooy daan.
Sa Thiès a ngi mooy bëri si laa wax. Semaine bii di ñëw.
Mook Sarko. Waaw. Quatre appuis.
Te gis naa li ngay def.
Dama ne Médoune, dama ne Médoune, Dama ne Médoune, dama ne Médoune.
dompet ci sot la bokk.
Elimane Lo, boo bëggee ganaar gu mësta mooy Yàlla, ñëwal ci moom.
Waaw, loolu dëgg la, loolu am na Lamine, loolu am na. Boo bëggee ginaar gu musta mooy Yàlla, ñëwal ci man ma jox la ko. Mooy KBCL Kër Baay Cheikh Lo, mooy Njambur production, mooy Njambur belle viande, mooy KBC. Vraiment ñu ngi am kontaan bu baax.
Gu mësta mooy Yàlla ak nen boo xamante ne ni kenn mësu koo mooy.
Macha Allah Lamine, loolu ci la ñuy dox. Macha Allah.
Ganaar gu mësta mooy Yàlla mi ngi ci moom.
Macha Allah, jërëjëf Lamine, jërëjëf, kontaan na.
Parce que may nga ko loxo baa nga jàppale ko, lépp lu mu am moo ko xuusal boppam, moo ko ñefeel boppam, moo imposé boppam ba suñu borom def ko fii mu toll, mu toll fa. Kon ndaw ñi fépp foo xamante ni sooy bu toll na fa, ku ne mën na faa toll, te diir bi dafa yàggul, mais gëm-gëm rek lañ ci am. Gëm-gëm boobu ci am na ñuy woo képp kuy ndaw, gëmal sa bopp, lu dul lii dina ñëw, te lu dul lii tamit ñu ngi koy xaar.
Lu tax nga nangu ko? Cela veut dire que am nga message boo war a lancer, loolu moo tax nga nangu lu mel nii. Tey nga gis njabootu làmb, tey nga gis làmb sans sponsor, tey nga gis làmb tey mu toll fenn fi. Xale bi la ko tuddee Mansour, nekk xale boo xamante ne xale bu ndaw la moom it, nekk sa génération. Lan ngay ñaaxee xale yi ak mbër yi ak adduna bi?
Waaw, xam nga lii day wane ni liñ nekk dëgg la, parce que am na loo xamante ni tey buñ ci nekkoon kenn duñu ci yedd. Tey damay wax ni métier bi, waxuma la jaay téléphone, mais commerce am na fu muy toll tey, sooy bu am na ci part de responsabilité, parce que am na loo xam ne tey nit bu ko ñemee ba koy def, ñaar lañ koy sante: kenn ki mooy jaaykat bu jigéen bi, kenn ki mooy jaaykat bu góor bi. Réew mi ñoom ñaar fi ne. Li tax lépp nag gëm seen bopp ak imposé moo koy def. Moo tax tey bis bi ñëw, man ba njëkk ba muy promoteur bi dafa def lu am solo, dafa fekk koo xamante ni man lambu bokkul woon ci sama kii, man sama bopp rek ci laa nekkoon, mais tey fexe na ba jël ku mel ni sooy ba ak ñeneen ak ñeneen dugal leen ci lamb. Et puis tamit na ma doon déggee lamb tax na ma ragaloon lamb, mais bi ma fi ñëwee tamit xam naa ne lii dafa war a di am chaque dimanche, parce que ñëpp ci war a bokk, ndax jàmm rek a fi am.
Léegi lii mooy RTS, mooy suñu télé, lii mooy Futurs Médias, lii mooy Impro. Léegi li ci des damay bàyyi Sall bi nga mu eggali ko.
Sooy bu xam naa Lamine mën naa am jiitu na ma sax, mais tey Elimane tudde la bis, ndax tey lañ la ñu ko tudde bis ci
Làmb wala?
Waaw, tey lañ ma soog a tuddee bis ci làmb, waaye tamit tey laa njëkk a dugg ci làmb. Elimane dafa def lu am solo, mooy tey dafa fekk koo xamante ni du maanaam donte réew mi yëpp njabootu làmb lañ ndax culture sénégalais la, mais sooy bu dafa nekkoon ci boppam, concentré woon ci boppam, mu fexe jël ko ba dugal ko ci làmb. Man sooy bi muy dégg làmb bu njëkk da ko jàppee woon violence, ba man sax làmb bu amaan télévision du ma génn. Waaye tey bi ma ñëwee wa lii dafa wane ni sénégalais yi ñëpp sectement sax dañoo war a tëgg làmb. Ilim jàmm ji ma fi gis ak culture beeg sénégalais bi tax na Elimane xam naa bu ma paree sax dafa may teg ci yoon ndax faaw ma tëgg làmb.
Ah, faaw nga nekk promoteur.
Non, faaw ma nekk promoteur.
Mi ngi ci sa xel.
Waaw, bokk na ci rêve yi te gëm naa ne mën naa ko.
Parce que xale yi ndaw mooy jàppale doomu réew, mooy jàppale ndaw.
Dëgg la, dëgg la,
Te sooy bu kenn dootu wax acteur développement bi doon ci réew mi.
dëgg la.
Loolu da nga ko wax nii rek parce que exclusivité la. Da nga koy dëggal, dama lay topp si boobu. Dëgg la wala da ngay wax rek?
Wax def ko yàlla rek ko mën, waaye man sooy bu lépp lu ma wax lu ma def lay doon.
Yàlla na ci yàlla jàppale.
Amin.